Bëgg wax tuuti ci mbirub Balla Gaye ak Boury Bathily, parce que coow li amoon na y a 2-3 mois ci ginnaaw. Barki démb it, y a 4 jours, déggaat nañu ne am na. Ma gis tey benn mbër la, xaw ma ku mu doon ci mbër yi. Xam nga rek esprit mbër, ñoom lu Yàlla xam doy na. Parfois seen cuksu yi du mbalax, parfois yenn mbër yi bokk, du ñëpp. Am na mbër yoo xam ne seen xel yi day mbalax, mais am na ci ay mbër ñoom ay dof lañu, ay waxu dof rek la ñuy wax. C'est très sérieux. Ma gis waa ji mu naan ay Boury Bathily tàggoon na fi Balla Gaye, nee na ko Balla Gaye sama yaay ba mu gaañook sama yaay yaa ko yóbbu Màkka ak ba ñuy jaay sunu kër ak yaa ko jënd ak. Ey, bu leen ñu sonal waay. Loolu wareef ku góor ki la. Jigéen boo ko takkee, wareef la nga koy defaral par la force, doole mbaam la, mais du wareef nga koy dóor. Donc jëlee leen ay lu mu ko doon defar, ngeen andi dóor yi. Bu ma gisee yenn góor yi dof yi di cautionné naan woy waruloon génn TikTok, nii ngeen di def. Bu deewoon ñu naan lu tax ba muy dund métit génn toon wax. Kenn xamul lu sénégalais bëgg, parce que Balla Gaye la, parce que siiw na, parce que mbër la, on s'en fiche. Bu doon benn doomu néew di doole la bu jàppoon jabaram di dóor, yéen ñëpp da ngeen di dal ci kawam naan jigéen kenn du ko dóor, jigéen boo ko munta bàyyi ba fasel. Mais comme Balla Gaye la, ay fansam ngeen, mbër la, siiw na, il faut am ay nafeq yu koy défendre. Am na loo xam ne kenn du ko défendre. Sa jabar sa jabar la, loo def ci moom da nga ko war a def plus ci moom. Bu dóor demee bay ñëw, bu ko dóor, bu defee lu def wut, toogat ak moom, nga wax ak moom. Bu ko defaatee, nga may ko baatam. Looluy dëgg, mais pas nga jàpp sa jabar di ko kurpañ. Te gis naa ay photo ci TikTok bi, kanamu Boury Bathily bi, yéen ñëpp gis ngeen ko mu def ay néwi néwi. Est-ce que loolu bu barki démb bi la? Déedéet, lu yàgg la. Kon loolu mooy mu ngi am am di amaat di amaat di am. Balla Gaye ku takkoon raqam bu jigéen mu sëy ji Tamba wala Ziguinchor, jàpp raqam bi di dóor, da koy fekk ji këram rey kooku. Yàlla dëgg la bëgg. Arrêtez d'être des hypocrites et des nafiq. Nit ku ne nekkal position Boury Bathily bu nekkoon sa grande sœur wala sa petite sœur. Kenn góor bëggul sa petite sœur wala grande sœur sëy ji kër nit, jëkkëram boobu di ko defaral àdduna ak la ci biir, mais jouru jëw jëkkër ji jàpp ko di ko boulon. Pour quelle raison? Boulon pour lan? Jabar bu la jural ay doom, bu defee bêtise am ak bêtise bu mu mënti doon, xëcc ko ba ci saal bi ne ko soxna si, lii nga def bu mu amaat. Bu dee mbirub tappale la, munu ko bàyyi, nga ne ko soxna si, may naa la sa baat, nga wuti ji beneen jigéen. Mais doo jàpp doomu jàmbur di ko kurpañ. Ku ko defoon sa ndey doo bëgg, ku ko defoon sa raq doo bëgg, ku ko defoon sa mag doo bëgg. Il faut ñu bàyyi noonu ay nafiq. Sénégal ay yenn dof yi ñoo nekk TikTok bi sonal nit ñi. Lu ñor ñu wax, lu ñorut ñu wax. Boury Bathily warutoon génn. Pour lan du génn? Pour lan du génn? Génn bi mooy alerté na. Une semaine ou un mois, bu jékkee-jékkee mu dee, ngeen xam ne jëkkër ji daan na ko dóor, parce que jëkkër buy dóor, un jour dina ko dóor, tombewut du bësam mu dee. Dóor day rey nit, dóor day rey nit, rawatina kurpañu mbër ab dof. Bu la ñu sonal, c'est parce que Balla Gaye la, siiw na, dëkk na Géejawaay, ah, nit ñi faa nañ ko, ay fans ngeen, lu mu def daggan na. Bu doon benn néew di doole moo ko def, ngeen takk rajo yi naan dañ ko war a porter plainte ki kenn xamut. Loolu gàcce la sax si Balla Gaye. Bi mooy énième fois, gàcce la si Balla Gaye. Góor ñi ñu ngi dóoree seeni jabar ay lamu or, góor yi ñu ngi dóoree seen jabar ay chaîne or, góor yi ñu ngi dóoree seen jabar ay voyage extérieur partout dans le monde. Mais jàpp sa jabar di ko dóor kurpañ ba bët ba yépp néewi. Yenn nafiq yi nekk ci TikTok bi naan way lan la def bañ dóor ko, lan la war a def bañ dóor ko? Kan moo war a am jabaram mu def lan nga dóor ko? Bu ñu waxee ñu naan way l'islam moo santaane dóor, l'islam dafa santaane kurpañ. Ay waxu dof. Te bu doon première sax à la rigueur, bii mooy énième fois. Ñaata yoon la góor dóor jabaram mu dee, ñu tëj ko ci kaso bi? Kii mu ngi alerté, sonn moo tax mu génn. Boury Bathily keroog lu mu def, bu ko defutoon mën na rey boppam. Est-ce que li mu def sax moom bëgg na ko? Bëggu ko, mais trop c'est trop. Nekk leen place am. Yow góor kese, bu sa moroom góor jékki-jékkoon dóor la kurpañ, nu mu lay méttee, da ngay jëli ji paaka ba ko jam. Moom Balla Gaye xejul ci kawam. Donc bu ko Balla Gaye dóoree, xol bi métti, ki mu amal ay doom, nga xam ne yow góor da ngay ñëw rek ubbi dugal tugal dugal daanu. Après jigéen bi ëmb 9 mois.
Ñu césarienne ko, ñu sonal ko ci buy am doom nu muy méttee, di jël ay comprimé, di pikiiru. Amoo dara loo ko fayee lu dul ay kurpañ. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Ay nafeq toog ci dëgg bi, ay yenn mbër soi-disant taxaw naan way Balla Gaye lu mu defaral Boury Bathily, lu mu ko defaral? Lu mu ko defaral waree fam la. Lan la ko defaral? Danoo gis ñu ne tey jigéenu Sénégal, Boury Bathily moo ci gën a am alal. Dañ ko gis. Danoo gis ñu ne immeuble bi Boury Bathily moo ko moom. Danoo gis ñu ne huit huit bi Boury Bathily di dawal amul Sénégal ku koy dawal. Dañ ko gis. Te pourtant mérité na lu ëpp loolu. Respecté leen seen jabar yi, rawatina jabar bu la jural ñeent doom, juróomi doom, 10 doom. Kuñ ko defoon sa ndey du la neex. Man sama wax du neex. Kuñ ko defoon sa sœur du la neex. Balla Gaye am na sœur, grande ou petite, na toogoon këram, sœuram woo ko ne ko sama jëkkëram a dóor. Day ànd ak ay gaayam oto ne nañ leen jàpp ji waa ji. Lan moo tax muy dóor sama raq? Ça fait mal. Pour lan dóor? Lu fi ñor bañ koy lekk. Kurpañu mbër. Yow ab nit ku mel ni man rek, sama loxoy ndaw, bu ma dóoroon jigéen tey mu am lu mu def si moom, waxuma la ak kurpañu Balla Gaye. Ay nit di ko cautionné, ay dof toog ci TikTok bi naan way Boury Bathily dafa bëggoon jaxase Balla Gaye ak sénégalais. Ban jaxase? Balla Gaye moo jaxase boppam ak sénégalais yi. Moo waroon nekk référence ci biir Sénégal en tant que sportif. Nit boo nekkee sportif nga am loo xam ne moom ngay def comme ay arts martiaux wala lu mënti doon, yow góor sax waroo ko dóor, waxuma la ak jigéen. Jigéen boo xam ne saa yoo sonnee mooy tëdd nga summi sa slip bi. Yabel la quoi, sincèrement parler, il faut nafiq bi jeex biir Sénégal. Yabel dëgg la. Bu doon benn Mamadou Ndiaye ko def ak Tafa Ndiaye du doy, day fees dell ci TikTok bi, ku ne di ko rek wax ju bëri. Mais comme Balla Gaye la, kenn ñemewut wax lii. Même bu doon yaa bokk ak Balla Gaye ndey ak baay, da ngay taxaw ne ko sëñ bi, li nga def du yoon. Kii doomu jàmbur la, yaay sëy ak moom ay atiyat, def na lu def wut, toogat ak moom, nga ne ko soxna si, lii nga def waroo ko def. Bu déggul nga wax ko ay waajuram, bu mënta dégg nga may ko baatam mu dem. Yàlla na ngeen am 30 doom, na dem, mais bu ko dóor, loolu gàcce la. Boury Bathily dafa am ay nawleem jigéen, mu doon ñoddi nawleen jigéen ñi. Macha Allah, je vis heureuse, dama bég, sama jëkkër mooy champion, mooy mbër bu mag bi. Léegi tey ñooñu dinañ ko ne sa jëkkër du salaamaaleykum, mu ngi lay jàpp di la dóor. Yow boo takkee or du safe, boo dawaree oto du safe, boo sañsee du safe, parce que lii pour mus am dañ la kurpañ. Ci banlieue lañ dëkk ñun ñëpp. Jigéen boo si gis dafa am nawleem, day dem ay tour, day dem ñu naan xool leen ko bëtam bi, est-ce que piitawul, est-ce que pattul, est-ce que mu ngi soox, est-ce que du dañ ko dóor ci tànk. Gis ngeen conséquences yi. Il faut qu'on arrête quand même. Dara bu amee, ñun ñëpp dañuy taxaw daa di joxoñ baaraam, def alcool ci góom bi. Bu ko defee Balla Gaye ëllëg du ko dóoraat, parce que bu doon première fois à la rigueur, mais du première fois. Man dama gis ay photos TikTok bi, tàppe leen, da ngeen di gis kanamu Boury bi fii yëpp dafa xonk cur néew yi. Est-ce que semaine passée la? Ay weeri weer, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Ab ponkalu dof jàpp jigéen dóor ko kurpañ. Kurpañu mbër dafa xej ci kanamu jigéen. Da ngeen xam lu Boury di sentir ci biir xolam. Moo yey keroog génn balaa ngaa dee wékku, dafa wékku. Xamu leen lu muy dund. Yéen a ngi toog seen biir kër yi di dund ajana, moom xamu leen enfer bu muy dund. Parce que am na góor yoo xam ne dañoo jël seen fitu jabar, bu nu bëggee wax sax ñemewuñu wax. Keroog nag Yàlla moo ko wax loo mu fipp. Yenn dof yi chroniqueur nekk YouTube, li mu def waru ko def, dafa bëggoon a jeebaane Balla Gaye patti patta. Balla Gaye jeebaane boppam, bu mu fontoo nit ñi. Nit la comme ñëpp. Fu mu toj, lu mu def? Ab mbër, simple mbër. Sénégalais ñooy jël ay mbër ak yi kenn xamul def leen comme ay yonent yi. Luy mbër? Luy mbër? Mbër signifie pas waaye da di dara. Ay mbër ak yi kenn xamut nekk ay dof. Loolu laa si bëggoon wax. Pare naa si. Ku mer sa problème la.
Oui.
Ah, yow nag xare ngaa jot de.
Yow la kan?
Man la Binta.
Kuy Binta?
Dëkk Tëngéej.
Loo bëggoon?
Ah, dama bëggoon waxtaan ak yow rek.
Waxtaan ak man, am nga 11 heures ci suba, am nga midi, am nga 1 heure, am nga 14 heures, am nga 15 heures, am nga 16 heures, am nga 17 heures, am nga 18 heures, am nga 19 heures, am nga 20 heures, am nga 21 heures, am 22 heures. Nga xaar ba 1 heure du matin nga may bëgg woo naan waxtaan.
Ah déedéet, 1 heure jotagul de, ñun ñu ngi ci 22 heures.
Ñun nekkunu Sénégal, ñun ñu ngi Europe, ñun 1 heure fa passé na, ñu ngi si fajar ñun.
Ah kon jéggal ma kon.
Waxtaanu loo bëggoon, waxtaanu lan?
Waa message naa la kon, jéggal ma kon. Kam na nga tëdd kon garaaw.
Waxtaanu lan la noonu loo bëggoon waxtaan comme lan?
Ah, góor gu abandonné ay doomam rek laa bëggoon ñu waxtaan ci.
Looy xoole ba góor bi abandonné ay doomam?
Ah, moom may na ma barke, dundatul ay doomam kay.
Góor boobu def na lu bon sax. Ñaata doom la góor bi abandonné?
Ñetti doom.
Ñetti doom la abandonné. Doomi ñaataat la noom?
Kenn ki 9.
Kenn ki 9 ans.
6.
6 ans.
Kenn ki 6 ans.
Waaw.
Kenn ki Ak xaaj.
4 ans. 4 ans ak xaaj.
Waaw, at ak xaaj.
Loolu mooy daal.
At un an ak xaaj.
Léegi daf la abandonné, bàyyi la ko sa papa ak sa yaay ak say maam ak mu dem.
Waaw, du kuus, du saabu, du dund.
Du meew, du meew, du dara.
Du dara. Y a rien.
Du jàngub xale yi, du fayeb loi, du dara.
Du dara, du dara.
Sa jëkkër la woon?
Waaw.
Ah, sa jëkkër jooju bon na de. Léegi da laa fase wala fase wu la?
Daf ma fase nag.
Loo def ba mu fase la yow?
Ah, dañoo jote.
Waaw.
Ñëw ay yaayam, mbokkam yi di jaxase, ndax boobu takkal nañ ko keneen, ñu bëgg a indi kooku, ñu génne ma, ñu indi kooku. Daf maa fase même pas.
Ah, yow xanaa feesoo sa place. Yow xanaa feesoo sa place. Nuñ lay fase, nuñ la bëgg a pousser andi keneen. Ah, yow xanaa da nga nekk dese nekk jeeg.
Ah déedéet, nekk jeeg moo tax ma am fa ñetti doom. Ndax tey jii nii li nga dégg sëy yi tas rek, mbokk jëkkër yee ko tas, rey gi lépp yaa ngi koy dégg. Kon nag nit nag boo demee ba fa nga nekk amutoo fa jàmm, owatu ñi la, yónneetu ñi la. Ah naa nee na boo fi toogee yaa bàyyi sa bopp, ñi may la sa baat, kon foofu yow loo fay def?
Ah, moom baa doole na de, def na lu ñaaw.
Ah, mu ngi noonu.
Xanaa bu la fase mu bañ a fase doom yi.
Ah, mu ngi noonu.
Waaw, léegi man maa ngi ci live bi, ñëpp dégg nañ sa jooyub xol. Léegi après, oh, allo.
Allo, waaw.
Waaw, léegi nit ñi commencé nañ dégg sa jooyu xol, métti na.
Waaw.
Waaw, léegi incha Allah da ngay bàyyi ba suba si bëccëg bi, ay midi Sénégal ak yooyu, nga bàyyil. Waaw, bu ko defee ma woo la bëccëg bi ñu programmé, bu ko defee guddi bi boo bëggee ñëw nga ñëw, bu dee traité wu ma yeneen kaay, incha Allah.
Waaw, baax na.
Waaw, parce que kooku moom lu mu def ñaaw na lool. Boo fasee jabar waroo fase doom yi.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Waaw, fase jabar fase doom du yoon. Ay doom, ay doomam lañu, dafa leen war a toppatoo ba doom yi màgg. Waaw, kooku dañ koy andi fii ñu tàllal nunu naram bu baax.
Waaw, baax na.
Waaw, après suba nga andil ma wala waaw, ba waaw, suba ñu déglu.
Waaw, baax na.
Waaw.
Day lire sama message.
Waaw, message yi bëri rek, incha Allah.
Waaw, dëgg la.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Mu ngi noonu.
D'accord, dinaa capturer sa numéro bi léegi, dinaa la ñëwal incha Allah. Yow kooku andi ko fii rek ñu tàllal noonu naram.
Waaw, baax na.
Baax na, jërëjëf, merci. Kooku dañu war a tàllal noonu naram. Takk dagan na, fase dagan na, waaye boo fasee waroo fase doom. Yaay mën nga ko fase, mais doom waroo ko fase, rawatina ay doomu mineur. Boo nekkee góor nga laalante ba andi doom, doom yi say charge lañ nekk ba sa doom yi màgg. Mën nga nag fase yaayam, takk ji beneen jabar, loolu yow la. Mais da ngeen di bëgg a bàyyi seen doom 9 ans, 6 ans, 4 ans, du ngeen leen toppatoo. Ngeen bëgg a takk beneen jabar, ñëwaat laalaat kooku, andiwaat huit doom. Ngeen bàyyi doom yooyu ñooy nekk di agresseur yeeg, ñii di yalwaan ci mbedd yeeg, ñii di tafu nit ñeeg, ñii di sonal nit ñi ci biir Sénégal gee. May leen ñu jàmm. Lii bu fu nguur jógul maa siy jóg. Kenn newul bul tas, mais boo tasee toppatol sa doom yi, sa doom yi doon dara ëllëg. Mais Sénégal xale boo gis mu ngi taxawaalu ci mbedd bi. Yéen ngi Europe, plus de 70 millions de personnes. Nit du taxaw ci mbedd gis xale def tànku neen wala di tambaambaalu, amul ci Europe bi ba mu daj. Looloo am Amérique, moo am Angleterre, moo am Canada, moo am Espagne, moo am Italie.
Ñooñu fulla gu nu am ba du ñu gis benn xale ci mbedd. Lu tax ñun Sénégal wala Afrique mënuñu am fulla googu? Parce que ñun lu ne masla xaala, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Il faut yar bi di dal. Parent de famille bu irresponsable takk soxna, am nga droit fase sa soxna, mais sa doom yi da nga leen war a jël en charge par la force. Boo ko deful, yaay bi dem plainte la, ñu yóbbu la ci yoon, ñu tëj la ci kaso bi 3 mois, 4 mois. Buñ ko commencé woon def, góor yëpp dinañ jël en charge seeni ay doom. Sonn nañu ngeen di jur doom yi di leen di abandonné. Sonn nañu ngeen di jur doom yi, du ngeen leen yar, du ngeen leen toppatoo. Doom yooyu ñooy ñëw di rey sunu ay doom, di rey sunu ay mbokk, di ñu sonal si may ma, si dimbali ma, si sarax ma. On en a marre. Ah, loolu dinañ ci ñëwaat, incha Allah.